Waaye bi nga waxee ba daaneel, lan laa la wax? Ma ne la Dabaay, maman moo la tooñ, waaye da nga tooñ ñar bi. Nga ne ma lu tax? Ma ne la ndax maman sa nit la. Maman même bu defee lu dul yoon ci foire bi, bu la woowee téléphone jël ko. Maman même bu defee lu dul yoon ci foire bi, Dabaay, nga ne ma ah, ma ne la bu la woowee jël ko ndax sa nit la, séq ngeen lu ne. Li nga séq ak maman séquma ko ak yow. Lu ma ciy wax dama koy xam. Maman ngi toog de. Barke Allah ji Fàllu, man kii rek laa yaakaar, du ma fenal nit. Eh. Dabaay ne maman ne ma yow duulkat nga, fenkat nga, seytaane nga, danga am faiblesse kuy jooy. Dabaay jooy na la rek nga jël problème bi sëf ma ko. Barki Seydina Muhammad Rasulullah. Te man su ma amee fu may far, maman laay faral ndax mooy sama xarit. Barki Serigne Fallou Mbacké, man damay wax maman dëgg. Zal Mbaye danaan ma carrément: Mame Ndiaye, yow lu tax doo wax maman dëgg? Ma ne ko man damay wax maman dëgg, mais nag maman du ma yaayam, du ma papaam, du ma daraam. Te daa am loo xam ne moom moo ko moom, am loo xam ne man maa ko moom. Te nit doo ko topp di ko wax chaque jour. Maman direct yi muy yëg man la gën a metti. Maman nii muy wax ak nit ñi di leen waxal lu baax man la gën a metti. Te mbaa xam nga ni Dabaay, jour bi ma déggante yow ba ne la géwél yi yàq nañ foire bi, kenn mënul dugg, kenn mënul génn, mbaa xam nga ni bi ma la coupé, maman Vulgaire laa woo. Ruy nga ma defal mu xam baax na. Mbaa xam nga ni bi ma la woowee yow ba wax ak yow ba pare ba ne la sa foire baa ngi yàqu, géwél yi yàq nañ sa foire bi, nga ne ma du géwél yëpp ak xale yëpp. Maa xam ne bi ma la coupé man damaa woo maman Vulgaire ne ko maman, mu ne ma ne ko dalal, lan la yow, lu tax nga ne ci foire bi di ŋàpp ŋàpp di waxal nit ñi lu baax? Maman xam nga la la ma tontu, du ma ko defaat ndax sama xarit la, lu ma ko wax da koy def. Man du ma naa fekk, man du ma fekke fu ñu naa fekkee. Maman mënu ma may lu ma amul, Dabaay mënu ma may lu ma man xale bu may àndal mënoo maa may lu ma amul. Dëgg laay ànd ak yow. Bi ma coupé ci yow, mbaa xam nga ni li ma la wax loolu laa wax maman. Ma ne ko déggante na ak Dabaay, li ñuy def ci foire bi neexu ko. Yaa ngi dégg? Waaye maman Vulgaire, Dabaay ni mu waxee, xam naa ni yéen ñii ñëpp fa nekk, li ngeen di def neexu ko. Parce que bi ma ko waxee daf ma ne Mame Ndiaye waxal, mënu maa wax ndax boo waxee ñu sikk la. Dabaay lii la ma wax, soo waxee ñu sikk la, dimbali ma nga waxal ma ci. Ma ne ko ñii ay baadoola lañ ñii. Dabaay mu ne ma ne ko ay baadoola, maa ko wax, je assume, man noonu laa mel, ma fenal ku Yàlla di bind. Te Dabaay bu dee loolu danga ko enregistré, bu la neexee nga teg ko, may naa la nga teg ko. Man juste je direct, man amul xale bu may ragal wala ma lay faale. Bi ma coupé ci yow damaa woo maman Vulgaire, maman ne ma ah, ma ne ko ah, mu ne ma kon de du ma ko defati. Ma ne ko parce que Dabaay déggante naa ak moom, géwél yi ni ñu def ci foiram bi du yoon, du dëgg. Ndax kaamee gëla nekk géwél du la tax a diiñ, nekk géwél du la tax a am personnalité, nekk géwél du la tax a doon gaynde. Et géer bi la yow bi ngay wayaan mu di la may du la tee mat. Bi ma la wooyee pare, maman laa woo dal ci kawam. Bi ma coupé ci maman, Nogoy Kara laa woo téléphone ndax maa ngi Dubaay. Ne ko yee yow dangaa nekkoon ci xewu kiiwu Dabaay bi, ne fa di yuuxu di wayaan. Mu ne ma barki Moodu Awa Balla, Ndaayaan Awa Balla. Ma ne ko nañu lim ñépp ba bul leen limaale. Déedéet, bu ñu wax foiru Dabaay dafa yàqu, yéen bul leen limaale. Te li ma la wax yow Dabaay moom laa wax maman Vulgaire, li ma la wax moom laa wax Nogoy Kara. Te jour bi ñuy mujjee déggante, mais libre laa la def, lépp loo doon wax maman Vulgaire dégg na ko. Te lépp lu ma la tontu maman Vulgaire dégg na ko. Te lépp lu ñu waxante maman Vulgaire mi ngi toog. Moo tax démb bi nga waxee wax ji dérangé wu ma, parce que man yow xëy na ni nga ko waxee waxoo ko pour yàq ma, waxoo ko pour tuutal ma, waxoo ko pour man dama laa woo di la nettali, mais danga koo wax ak xol. Da nga doon wax mais nit ñi xamuñu Sénégal dañuy yokk ay wax. Man sama xarit yi may àndal jamono ji nit mënuma jaxase ak ñoom. Ànd bi dafa xeere, dafa wow koŋ. Maman su ma déggalee man internet sax doo ci génn ba Yàlla may ko jàmm. Ndax gis nga cat Bu reyul semaine. Te maman li mu ñeme moom rek moo ko ñeme. Panel bu ne nga yéeg fa, fu ne nga ne fa di leeral. Te man maman Vulgaire gisoon naa ci moom digne ak personnalité goo xam ni voix normale boo xam ne nit gënu ko woon digne. Maman man mi lu ne tëggal naa ko ci internet, musuma tontu. Dafa ma demoon tontuwuma tontuma ba sénégalais yi di ma sib parce que li may topp di wax maman te maman musuma tontu. Maman wax jàpp ko. Te maa xam ngeen benn affaire, maman Vulgaire da leen a nëbb visage am. Maman Vulgaire moo gën a vulgaire ci àddina, lu mu wax du ci delluwaat, moo ma gën a vulgaire man. Maman groupe ba ñu nekkoon maak moom lañ doon muslu. Su nee der, su ma nee der, ñëpp dañuy téye vocal yi te duñu vocal. Maman li mu wane ci internet ak maman bi toog du benn. Maa leen ko wax tey pour ngeen xam ko. Man damaa xam maman. Man maman du ma dégg dara ma ñëw naan ko lii, dama koy saaga. Su ma ko saagee mu ne ma yow seytaane nga, ndax man du ma far sama nit, man damay dar ci sama nit. Te damay baat démb da nga yàq lu bari, baa xam nga loolu. Man jour bi nga xulloog maman ba ñii may waxee yow musuma ànd ak maman. Heure bu waxee dama naan ko yaa tooñ Dabaye. Te bi mu ñëwee daf maa wax dëgg, daf ma ne maa fa dem, maa fa saaga, maa fa indi boucan, maa fa wax maman ma wax li, parce que Dabaye sama nit la, warul génne sama bagage ma koy woo mu bañ maa jël. Te yow bi nga ma woowee loolu laa la wax, ne la yow bu la maman woowee war nga ko jël parce que yéen ñaar séq ngeen lu ne. Mais dangaa juum, wax naa la lii. Mais man duma asaar newu ci yow, duma la xas, duma la wax dara, mais dama lay wax ne la defaraatal sa toogaay. Boo ko déggee mooy nit du am fit fit yi nga am. Démb xaw ma ku la conseil, mais conseil wu la lu baax. Dabaye gis nga sa patt gi nga defoon ba foire gi passé, danga ko waroon continuer. Mais démb ni nga génnee dafa am doole. Ba pare démb rafoo, démb xefoo. Man danga ma bett démb. Man ki toogoon di wax du Dabaye, ki toogoon di wax démb du Dabaye. Parce que Dabaye man même bu ma woowee su ma ko nii danaa non non, nii wëg lii, lii wëg lii, lii wëg lii. Mais démb da nga mel ni ku laal saafara jàmbur. Démb ku ne nga waxal, ku ne nga laal ko, ku ne nga wax non non, loolu doo àddina. Nit boo mënee dara sax amal loo desal. Démb da nga juum. Man apporté loo ma dara, man it apporté lu ma la dara. Suñu déggantee ça va, bu ñu déggantewul ça va. Mais démb da nga juum. Man du ma sëte kenn fleur Dabaye, man noonu laa mel. Man maa xam nga ne xale yi may àndal maa ci gën a réew, maa ci gën a beew, maa ci gën a xam sama bopp, maa ci ëpp personnalité. Xaw ma kër kenn nu mu mel. Barki Cheikhul Khadim. Man amul influenceur bu ne Mame Ndiaye daa taxaw buntu këram di ma sone. Man ñaari kër laay dem ci ñi nga xam ne xam nañ leen ci internet. Kenn ki dama xulloo ak moom, muy keneen ki muy maman Vulgaire. Zal Mbaye sama doom la. Barki Seydina Muhammad, ci man lay nekk ba mu guddi. Aw ma jot sax dem këram, te ci man lay nekk ba mu guddi. Nogoy Kara du ma dem sax këram, te ci man lay nekk ba mu guddi. Te ñooñu samay nit dañ sax si man rëkk. Te ku ci dara ne ñàpp di nga xam fi ma la féete ak bëgg gi ma la bëgg. Mais man nii la ma Yàlla bindee. Man damaa réservé wu, damaa réglé. Man sonaluma kenn këram, sonewuma kenn këram, man sersewuma kenn, man wutuma xarit, wutuma àndandoo, wutuma dara. Man ñi ma Yàlla boole rek doy nañ ma. Man ñi ma ànd, li ma Yàlla dooleel ñi doy nañ ma sëkk. Man wutuma kii dafa siiw. Man xale damaa gën a siiw. Man xale damaa ëpp vie ci TikTok bii. Man sama naan café rek xale yi dañ koy seetaan. Mais lu am ci réew mi rek il faut ñu takkal Mame Ndiaye wala leen. Du dara nag, du dara. Yàlla sunu borom moo jël benn ndi la def ci moom kàllaama. Barke Seydina Muhammad Rasul. Man duma def naka sudul noonu, duma caaxaan, duma foo, duma dugg lu sama yoon nekkul, damaa baax.
Dabaay, yow avant may accepter sama wuy téléphone man ak yow metti woon na, te loolu laa la jàppee. Dama toog ci Sénégalais yëpp toog, ma wax ko, ma ne leen Dabaay dafa def geste boo xam ne dama ko cee jàpp. Damaa dem mu woo ma, ma am lu ma defanteeg moom, ne ko yow doo sama xarit, toroxal ko, ne ko lu tax nga may woo di ma conseil. Ci ginnaaw suba mu woowaan ma, ginnaaw suba mu woowaan ma, ma jàpp Dabaay te Yàlla rek tax, parce que dama ne xam ne kii nit la. Ci loolu laa la jàppee. Man duma dugg nit, man duma dugg nit. Man Bijou Diagana laa gën a bëgg ci sama àdduna. Bijou Diagana, Bijou Diagana laa gën a bëgg ci sama àdduna, te sonaluma ko këram. Bijou xaw ma këram nu mu mel, xaw ma buntu këram nu mu mel, te moom laa gën a, xale yi ci sow bis bi moom laa gën a bëgg. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, amul keneen. Man duma complexe. Bijou mayuma, saraxuma, joxuma, mais Yàlla mooy def nga gis kenn rek bëgg ko, te sonaluma ko këram. Bijou musuma dem këram. Man bëgg bu ma lay bëgg, dama lay bëgg à distance. Du ma bëgg nit ba dem toog ci yow wala lii, non, man xaw ma loolu. Man ki ma yar lii la ma yaree. Man du ma fen. Man xarit yi may àndal yëpp, soo leen ne kan mooy Maam Ndiaye, dañ la naan loo koy wax nanga ko xam. Tey mama bu ñëwee ne ma Nogoy Kara nii, damay woo Nogoy ba mu ñëw, ma ne ko mama nee na yaa wax lii, yaa wax lii. Mama yenu ay loxo, mu ne Maam Ndiaye sa boo yaay dul kat. Nogoy Kara démb rek moo ci mujj, daa dem ci faram fenal ma, muy wuyu far bi téléphone. Ma ne ko waa yow waxuma woon kii da nga koo bàyyi dugg na fi. Ma nettali faram bi yëpp lu ma Nogoy Kara wax. Nogoy Kara yenu ay loxo. Man noonu laa ne, man looy nëbb bu ma ko wax, man dof laa. Mama bu ma waxee lii ci Nogoy, damay woo Nogoy ne ko lii la la mama wax, lii ak lii. Waa kooku kon fenkat la. Zal Mbay bu lay wax dara danaan la meer bu gàtt bi, boo ko nettalee bu la koy wax danaan diw moo ma ko wax. Man noonu laa mel. Barki Seydina Muhammad Rasulullah. Kon démb ni nga waxee sa communication baaxul. Man duma la woo di la nettali, man duma la woo Dabaay di la nettali ci mama. Man lu ma la bëgg a wax dama koy wax mama. Mbaa xam nga ni li ma la wax lépp wax naa ko mama Vulgaire. Mbaa xam nga ne bi ma nekkee Dubaay, bi ma la wooyee ba coupé, mama laa woo, mu ne ma ah, ma ne ko ah, mu ne ma suba de duma ko def, sa ëllëg soosu ma war a ñëw ci ngeen jote. Man noonu laa mel. Kon su communication dangaa juum ba pare. Démb communication bi nga def dara baaxu ci Dabaay. Xaw ma ku la ko digal, mais digalu la lu baax. Sa patt bi nga defoon dafa am solo, sa patt bi nga defoon dafa am maanaa, sa patt bi nga defoon dafa am personnalité, sa patt bi nga defoon da nga cee amoon dignité. Mais démb loo tabaxoon rek toj nga ko, loo tabaxoon rek toj nga ko Dabaay. Baay, démb xale yëpp génn, démb raw gi génn, kënsal yi génn, caga ji génn, band yi génn, ñëpp a génn de, parce que ni nga waxee moo baaxul. Démb rox su amul lum la yàqul, parce que communication bi nga communication moo baaxul. Ajaat ko fi mu nekkoon nga tëjee ma buntu bi. Sa communication moo baaxul. Fixé ko. Ay waay, ñi bëri nañu wax, tëjee ma sama buntu bii. Rox musul faral mama Vulgaire, Rox musul faral mama Vulgaire. Bu dëgg jotee day taxaw wax, mais démb daa fonce ànd ak mama Vulgaire wax la ay bal, parce que démb sa communication baaxul. Foire bi la tudd nga ci ku ne, wax nga ci ku ne, wax nga ku ne, jëlaal nga ku ne, takkal nga ci ku ci bokk ak ku ci bokkul ak lii ak laa. Mais yow démb lan moo la dal Dabaay? Démb sa conseiller baaxul, démb sa communication baaxul, démb li nga def dara baaxu ci, parce que démb àdduna ñëpp ci yow la ñu asaar newu, parce que sa communication moo baaxul. Ba pare démb da nga doon wax que si que c'est rien à te, da nga doon wax si que ni faale woo dara, da nga doon wax ni loolu du àdduna. Man lii nga def dama ko daan def te mooy xëy taxaw wax ay bal.
Mais démb dangaa juum de, démb dangaa juum, dangaa juum. Ku la ko wax dangaa juum, ku la ko waxul dangaa juum, ku la ko wax. Man déjà yéen xawma leen, man seen gang yéen ak yi ngeen doon àndal xamuma leen sax, barke Seydina Mohamed. Waaye démb su communication dara baaxu ci Dabaye, dara dara baaxu ci. Parce que man donc man sax du man dong, mais démb ñi nga laal, ku ne nga laal, ku ne nga wax ci moom rafetul. Ba pare démb da nga doon tudd turu nit ñi comme si que c'est pas possible. Yow démb lan moo la dal? Démb da nga juum, démb da nga juum. Man donc Rox neex na ma ci benn côté, man loolu dama koy assumer ak fu ma dem dama ko fay wax, mooy bëggul ko acharné wu ci nit. Démb boo déggee ni Rox waxee da ngay foog ni dafa joteeg Dabaye wala déedéet, déedéet, comprendre loo leen. Dafa bëggul ko acharné wu ci Rox. Musul ànd ak Maman Vulgaire, musul am. Tëjal ma sama porte bi, musul ànd ak moom. Mais démb da nga acharné wu ci, dafa da nga wax wax yoo xam ne démb képp koo xam ne bëggul woon a wax ak yow sax day wax ak yow. Pourtant tey suba dégg naa ko muy wax lu am solo, Maman Vulgaire na jëkkëram ñëw, na jëkkëram ñëw, na jëkkëram def lii, na jëkkëram def lii, na jëkkëram. Rox farul fenn, barki Seydina Muhammad Rasulullah, farul fenn. Ku yaakaar ni yow la faral te yëg nga miir bu bari pont wuyu bu toog la rek di science te wax lu ko. Allo al waaye woo nga ma, may la damay direct bu ma woowaat. Te avant Rox di génn di conseil loolu, maman man maa ko njëkk a wax, maa ne maman mu ne ma ne ko Cheikh Ibra na ñibbisi. Parce que xam nga tax man ma doon wax naan maman na Cheikh Ibra ñibbisi, parce que jëkkëru Maman Vulgaire ndaw na, amul dara, ndaw na, gàtt na, sew na, waaye dafa am fulla. Ndax tey bu nekkoon ci wetu maman, lii maman di def du ko def. Tey bu féete woon fi maman toog, li maman di def du ko def. Bi may kaas naan na Cheikh Ibra ñibbisi, boobu Rox kaasagu ko. Chaque jour dama koy wax maman na Cheikh Ibra ñibbi, parce que maman dafa ëpp, dafa ëppal. Ndax jëkkëram moo ko doon wax defal lii, tereel lii, muy bàyyi. Ba ci bërki démb rek maa jëkkëram ba ñuy waxtaan, dama ne ko ñëwal nga jël sa jabar bi, la jël nañu, sonal nañu. Mu ne ma dafa nekk en état parce que loolu la mën a def. Maman melul woon ni, mais dafa dem ba bëgg a ñàkk dignitéem ci internet. Maman Vulgaire ñàkk bu mu la tax a ñànki, sama xarit nga, man dawuma ci yow dara, mais man dama lay wax dëgg, dëgg bi ma lay wax du ci internet bi laay toog pour bëgg am intérêt wala bëgg nit ñi di ma seetaan wala ma bëgg waaw leen góor toog di la xas wala dara, déedéet. Panel yi ngay dugg nga war a arrêté direct sax bu ko defati ba Yàlla may la jàmm. Lii bu la jigee ma xam ni mbër nga. Ku ne naan mama, kii naan nii, kii naan neexul seen famille, neexul kenn. Jigéen bu ëmbee day tàng te loolu moo ko dal. Mais arrêteel, arrêteel. Man ak yow ba jusqu'au bout, lu ma ci góobee gàr ko. Xam naa ñu bari ñu ngi toog pour sotti seen bëñ di xaar sama diggante yow. Maa ak yow duñu làngati, maa ak yow duñu làngati, man ak yow duñu defanteeti ci internet, ndax sama xarit nga. Parce que sama maam moo ma daan wax naan ñu mënta bàyyi dañuy ànd te Yàlla tax. Te xam naa ni mënoo maa bàyyi, man mënuma laa bàyyi, te ñu ngi ànd muy neex. Maa ngi lay apporter, waaye yow it yaa ngi may apporter, ndax di ànd xaalis du ànd, l'argent du ànd. Ànd ak nit ki nii pour lii, déedéet, yéene ànd te Yàlla rekk tax. Mais man ni ma mel laa bëgg nga mel ko. Man dama réew, dama ñàkk kersa, dama yabaate, dafa bëgg lii, dafa bëgg lii, lépp damay défendre sama bopp parce que bëgguma ku ma yab. Te tey lu ma la mës a wax rek gis nga ko. Nit ñi di la jege ñëpp naan mama, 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 sa succès moo tax kenn bëggu la. Ku ci nekk sa bopp nga bëgg.
Gis nga ñi lay ràng bagage, waxuma nag Linguère Saliou ak, ndax Linguère Saliou nit ku baax la. Linguère Saliou nit ku baax la. Linguère Saliou nit ku baax la, nit ku dul féewale la, te Linguère Saliou nitu jàmm la. Ba problème bi amee ba tey, billaahi wallaahi wal kitaab, mosuma ko dégg muy wax ay wax yu ñaaw wala muy def. Linguère Saliou, man je l'aime bien, man bëgg naa ko parce que nit ku digne la, nit ku baax la, nit ku am personnalité la. Maman, ñi lay ràng bagage, koo ci gënul gënu la. Yow gaynde nga, soo liggéeyee da ngay am. Bul topp ci ginnaaw kenn, bul waxal kenn lu baax. Pour lan? Ñi ngay waxal lu baax tey, bu subaa ñoom ñoo lay xas. Ñi lay waxal lu baax tey, bu subaa ñoom ñoo lay yàq keteme. Ñi lay waxal lu baax tey, li ngay waxal lu baax tey naan sama xarit ak sama lii, buñ la waree xas dañ lay xas. Te tey boo amee problème, ñoom ñëpp dañuy toog fi ñuy toog di sotti seeni bëñ, ñoom ñooy sa xarit. Yow ngay femme battante, ngay jàmbaar, yow dangaa taw jàmbaar, yow dangaa faale kenn. Yow lu nit ne bu ma ko am, ngay liggéeykat mën koo am, yow koo faale? Man déjà rango bi muy def naan damay rangu neexuma sax, neexuma. Démb bi ma déggee ñuy ketal maman, ma mer. Bi ma demee dama ko waxee, dafa d'accord, te ma waxul kenn ne nañ ko ketal, mais parce que sénégalais ñoo am yërmande, dañoo am yërmande. Xam nga yërmande mooy la ñoom bëgguñu ko acharné wu ci benn nit, bëgguñu ko def ci dara. Moo tax démb ñu jël seen pepet ak seen pepp ak seen lii dem di ko jox maman Vulgaire. Kaliphone Sall démb bi dabaay duggee ci laay fa mer, dafa taxaw tourné yóbbu loolu nga ñëw defaral ma ventilo bi ñëwul de. Ñu génne xaalis, muy taxaw di wax, génne xaalis jox maman Vulgaire. Mais yow doo ko ñu ketal, bul nangu loolu, bul nangu loolu, kenn warul a ketal. Dañ ko def nag ngir seen yërmande, loolu kenn bañu ko, mais bul nangu loolu. Yow gaynde nga, yow gaynde nga, yow loo liggéey mën nga koo am. Gis nga sa place bi li fa nekk, mu tuuti wal mu néew, jaay ko, loo ci am nga xam ne mooy sa wërsëg. Bul nangooti ndax yabel gi ñu la yab nii, ràng yi làkk, maa ko jox lii, maa ko jaay lii, maa ko jox lii pour mu jaay, maa ko dimbali. Sénégal ku la dimbali bu paree da koy wax. Man nanguma ku ma dimbali. Ku la dimbali ci àdduna après da lay weer. Tourneel ma ventilo bi. Ñun Sénégal ñoo mel noonu, mun nañu dimbali doomu aadama, mais après dañ koy weer. Ku la jox bagage ak ki la may xaalis ak ki la tënk, bët bu mu bëgg nga xool, fu mu bëgg nga xool fa ngay xool. Man soxlawuma xaalisu kenn, soxlawuma dërëmu kenn. Man time is money, sama liggéey moo ma ñor. Dinañ ma waxal lu ne, dinañ ma jëfal lu ne, dinañ ma taqal lu ne, waaye kenn duma ci gis. Lii moo ma tënk, deret ju diis moo ma tënk. Kon nañu arrêté yàq góor ñi, nañu arrêté di wax wax ju ñaaw, nañu arrêté di féewale, nañu arrêté di def n'importe quoi. Rafetul, jekkul, jàppuñu ñun Sénégal, ñun ñëpp benn lañ. Mais internet bi léegi femme battante yi ñooy génn di xasante, femme battante yi ñooy génn di saagante, femme battante yi ñooy waxante lu ñaaw, femme battante yi ñooy jëfante lu ñaaw. Pourquoi ñun mënuñu doon benn? Même bu ñu mënta doon benn sax, ñu jéem ko, ndax ànd jigéen amul, ànd jigéen amul, ànd jigéen amul, ànd jigéen amul de. Waaye nañu jéem, nañu jéem, nañu jéem ñu bàyyante. Ñun suñu der yàqu na, ñun Sénégal, ñun femme battante yi suñu der yàqu na. Mame Ndiaye Savon moom boo ko waxee ci internet bi moo gën a bëri histoire, mais man aar bër bu ma histoire rek xamal ni daa am lu xew. Man du ma tëb tëb rek di histoire, ndax salaana gën a gaaw a jooy te boo ko laal du jooy. Di jéggalu ñëpp, nit matul, bu ñëpp matoon am ñu gedd seen cër. Maa ngi jéggalu ñëpp.